Très bien, d'accord, loolu d'accord naa.
Les conjoncturels yàlla.
Léegi lan la Ousmane Sonko waxoon ne affaire bi en mois de septembre, au mois de septembre lay pare, lan la loolu?
Yàlla conjoncturel yàlla.
Li Ousmane Sonko, li premier ministre Ousmane Sonko wax.
Waaw.
Loolu dafay entrer ci li nga xam ne moom mooy li ñu war a présenter par rapport ak document bi ñu war a présenter pour 2025. Mais document wu 2024 noo ko mën a présenter septembre 2024?
Document 2024 amul.
Waa nag.
Mais en fait ñun dañu war a croiser les bras, mu nekk un cours de récitation quoi.
Waaw.
Mais il a raison aussi, hein.
Ouais, il veut se faire peut-être.
Non, wax dëgg yàlla, Omar.
Mais dañuy échanger rek.
Franchement, franchement, moi.
Non, ce qu'il a dit là, c'est normal la yéen.
Non, mais.
Oui, mais document 2024 amul.
Mais ça dit que eux aussi, ils peuvent pas présenter leur programme actuellement. Ça dit que ñoom, ils sont dans une continuité.
Mais projet baa ngi nii nga tamit nga
Mais il a refusé.
Ouais, mais ils sont dans une continuité.
Mais est-ce que voilà, est-ce qu'ils peuvent aujourd'hui?
Mais projet bi kañ la commencé?
Non, mais d'accord, mais il y
Allez, allez, daanelal foofu par rapport ak
Non, non.
a une seule loi de finances rectificative qui est là.
li premier ministre Ousmane Sonko wax. Omar, s'il te plaît, Omar, s'il te plaît.
Omar, kii Mohamed.
Oui.
Daaneel naa, joxal keneen ko.
Ah, mais il y a une seule loi.
D'accord, merci beaucoup. Yow ñëwal ci projet bi, lan nga bëggoon wax foofu?
Ils peuvent rien faire.
Non mais man dama bëgg ñu wax fan lañ commencé bi ñu ñëwee ci nguur gi ba tey. Si fan lañ toll nii.
Ci continuité lañ ne.
Maintenant.
Waaw.
Lii Mouhamed, yéen ñëpp ak sénégalais yi ñuy seetaan, lii logo wu Diomaye président la.
Hmm.
Te logo bi mu ngi génn bi Diomaye nekkee candidat, ñu def coalition, mu génn ci kaso bi en 2024.
Absolument.
Mhm.
Moom mu ne ñu lii mooy projet bi, ñoom yàgg nañoo am projet. En 2021 amul benn plateau bu nitu Pastef ak chroniqueuru Pastef, journaliste Pastef taxawul naan ñu protéger leen projet bi. Bi nit ñi wàcc ci mbedd bi, la plupart du temps génn leen protéger projet bi lañ leen doon wax.
Mhm.
Léegi 2020 lañ ñu wax loolu, projet bi logo bii mooy wane ne ren lañ ko bind ci 2024.
Mooy yow ci couverture bi damay def ni may def.
Mun nañu projet baa ngi nii. Non, xaaral.
Mooy yow ci couverture bi nga taxaw, duggoo ci contenu bi.
Non, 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 kon déglu woo ma. Je reprends.
Non, dégg nga li mu xanaa ci kaw xool li kaw li.
Ak ma koo dégg.
Man maa ngi fii ma ne sëñ Xaadim, li ngay bañ man nangul naa la ko, def ma ko te dérangé wu ma.
Waaye dama ne la mi ngi ci couverture bi, duggul ci contenu bi. Dinaa ko def. Dinaa ko def. Waaw.
Ma ne logo bii nii Jomaay président la, mooy logo wu coalition Jomaay.
Waaw. Waaw.
C'est ça.
Waaw.
Moom logo bii ñu ngi ko créé bi Jomaay génnee kaso war a def campagne.
C'est ça.
Waaw.
Logo boobu moo nekk ci livre bi, kon livre bi ren la.
Mooy yow, livre de couverture contenu la.
Ah waay,
Livre de couverture, mon cher, contenu la.
d'accord, nangul naa la, nangul naa la ko waa dëgg.
Loolooy dëgg. Couverture la présenté.
Waa may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Te waxoo ci contenu. Man dama laa wax ci contenu bu am une vision, 5 axes, 15 axes
Waa may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Waaw, loolu déggoon nañ ko.
stratégiques.
Waa may ma ma ñëw.
Yaa non, dama koy waxaat ngir mu leer, ngir mu mën a taxaw ci contenu bi.
Non, leer na. Yow li nga wax yëpp leer na ci man, li nga wax yëpp.
Waaw kay, bàyyi. Waaye téye livre, wane couverture bi, bàyyi contenu bi.
Très bien.
Ah
Ahmed, allez-y.
Ah
léegi sëñ Xaadim,
non, je disais que je vais mener un débat très civilisé, mais malheureusement,
sëñ Xaadim, bàyyi ma ma continuer, bàyyi ma ma continuer, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer,
Mais le débat est, mais attention,
ah non,
bàyyi ma continuer.
non, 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 le débat est
ah
Sëñ Xaadim,
civilisé c'est
non, ah non, ah non, ah
sëñ Xaadim,
Ndoumbelane.
non, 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 non.
sëñ Xaadim,
Xanaa c'est la première fois nga ñëw Ndoumbelane aussi.
Ah non, ñëw naa fi,
sëñ Xaadim,
Ah oui, mais allez, mais quand
ñëwati fi, mais franchement,
sëñ Xaadim,
même.
ah non, ah non, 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 là
sëñ Xaadim.
Mais non, permet à Ahmed de revenir
moom.
Voilà,
Merci Ahmed.
sur le.
Ahmed, mën nga continuer. Ati ñëwaat ci couverture bi.
léegi maa ngi non jóge naa ci couverture bi, maa ngi ci contenu bi.
Léegi contenu bi lan la wax?
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Contenu livre bi lu mu wax? Waaw.
Mouhamed, xaaral ma ñëw. Fii du yow yaay dëggal sëñ Xaadim, fii du yaay posé question yi nag.
Oui.
Waaw, waaye nag ah des fois ma relance ñi ñëpp
Bàyyil ma ñëw. Ma ne
Ñëwal.
rek. Waaw.
nga ne ma dugg ci biir.
Ay ca dugal ñu xool.
Yow bi nga ko yëkkatee, non, yow mi ko moom indi ko ba fii, bi nga ko yëkkatee di ma ci wax, duggoo ci biir.
Waaw. Waaw. Wa ah ku duggul ci biir di nga wax axe, di nga wax axe yi, di nga wax vision yi, di nga wax 15 orientation, di nga wax 205 points.
Man nu may duggee ci biir? Yow yaa ko yëkkati. Non, xaaral, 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 sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, est-ce que xam nga, mais sëñ Xaadim, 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 lii
Ku duggul ci biir di nga wax 1000 presque 7 points ou bien mesure de clé. Nañ def ndànk rek. Ah, je vous dis de, voilà. De lii dama koo mën, mais dama ko indiwul pour muy leer.
sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Déedéet.
D'accord. Alors.
Non, saay non, déglu ma la.
Mais Khadim, s'il te plaît.
On a présenté ça.
Waaw, mais doo bàyyi xoolal.
Ahmed du ci yeggali, xam nga lu tax? Daa tax non, mais xam nga lu tax?
Ah, mais lu tax du ci yeggali?
Parce que ci couverture bi la taxaw na lire rek wax.
Oui, mais non, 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 dañ laa déglu nag pendant 10 minutes te waxoo fi loo nga xamante ne nii ñu mën nañ koo dégg.
Déedéet, fi mu ne nii moom. Waaw. Ah bon?
Waaw, et tu as refusé de continuer. Nee nga foofu nga yem.
Ah.
Déjà sama question bi sax ñëwoo ci, mooy par rapport ak front social bi. Dinaa ci, mais dinaa, non, non, da nga dugg ci leneen, dañ la poser une question nga extrapoler dem ci leneen.
Mais nu ma ciy ñëwee? Nu ma ciy ñëwee? Nu ma ciy ñëwee?
Ahmed, s'il te plaît, daanalal par rapport ak projet bi mu wax.
Ah non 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 non.
Oui, pour qu'on avance.
Ah.
Ahmed, allez-y.
Alioune Sow, fallait le dire bi may dagg li ngay wax nii.
Nga defal ñu un cours.
Ahmed, allez-y. Ahmed, allez-y.
D'accord.
Voilà.
Sur le projet. Wala pare nga ci.
Non, ma dama ciy daaneel rek ci
Ahmed kay du yëkkatiwaat.
Waaw, daanal ci, waaw.
biir fi mu jeexee,
Waaw.
Ñu ñëw ci front bi, waaw.
ñu bind fi achevé en avril 2024 ci
Waaye yow waaye doo ma bàyyi,
Jeex na,
ginnaaw foofu ci biir livre bi.
doo ma bàyyi.
loolu leer na,
Loolu mooy
Léegi maintenant ma ñëw ci question bi.
loolu leer ci front
loolu mooy lan?
Ci
social, waaw.
Loolu mooy lan?
question bi ma ñëw ci question bi.
Loolu mooy lan?
Question bi mooy
Loolu mooy lan?
Front social bi, waaw.
Ah non,
front social bi. Xaadim, may ma ñëw ci front social bi,
ay te ñëwal.
Yenn secteurs yi menacé le gouvernement.
man faw ma ñëw ci.
Ah, fi mu ne nii moom
Xam
Pour lan la loolu, c'est quoi le problème?
dañ koo mën de.
nga sëñ Adama mi dafa wax ne Mbir yi day doog a door.
Dañoo toog rek.
Te du fi yam. Man nee naa Yàlla na fi yam. Ndaxte ci lecture damay expliquer nit ñi li tax Aadama wax li mu wax mu mën a ne, mais Yàlla bu mu am. Pastef ñu ngi ko créé 2014. 2014 ba 2024, 10 ans la. Mais xale bi juddu woon 2004, 2014 day fekk mu am 10 ans. Ci 10 ans boobu day fekk mu nekk ci âge de la puberté. Dafa am benn démonstration bu ma leen bëgg a defal. Âge de la puberté, ñun ñii ñëpp bañ ci tolloo dañ ñuy wax ne xale bi foofu nga ko mën a amee wala fa nga ko mën a ñàkkee, fa nga ko mën a tegee ci yoon wala fa la mën a réer boo ko surveillé wul. Maanaam Pastef ba muy judd, xale yi judd woon 2024 fa lañ toll, war a jóge ci puberté bi nag jaar ci ado. Ñëw 2024.
Fooy teg magi Pastef? Fooy teg magi Pastef?
Non, waxul loolu de. Mi ngi ci leneen.
Non, dama ne la.
Waaw, doo ko bàyyi mu yeggali.
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Logique am mooy ay xale yoo xam ne ay innocent la leen dajale, convaincre leen. Du loolu. Ñun on a amené un projet boo xam ne dañoo convaincre. Donc maa ngi ñëw rek.
Yow yaa ngi koy yeggali li mu bëgg a wax.
Waaye dama ne la Parce que dañ ko xam.
Est-ce que fa la jëm?
Moo tax nag dañ koy dabu. Mohamed, lii dama ko mën.
Waaw, d'accord, léegi s'il te plaît.
Waaye du ndam.
Waaw, mais d'accord.
Du ndam parce que sénégalais yi ñoo ñuy déglu.
Waa Khadim.
Ah oui.
Yaay sunu sëriñ nag.
Maay seen sëriñ de.
Waaw, kon sëñ
Waaye nag sëriñ si des fois, sëriñ bi des fois mu indi jikkoy ndongo.
Njekk rek, waaw.
Fa lañ toll.
Ci njekk, waaw. Ay Ahmed, ñu bàyyi la nga continuer.
Voilà. Non, man kay ku ma dagg doon.
Question bu am solo la, le front social, oui.
Bu ñu ñëwee 2024 ci année élection bi, xale bi may wax nii dafay am 20 ans. Mu war a ci 20 ans am, comme 18 ans la ñuy voté fii Sénégal, mu war a def première élection am. Primo votant comme ni ñu koy woowee. Xale boobu noonu, li nga ko digal, li nga ko loo ko mënti dig mën na koo gëm, loo ko mënta rêvé loo mën na koo rêvé.
Xale yooyu ñooy 54% yi.
Mais Khadim, s'il te plaît, toi aussi.
Non, c'est une question.
Ah, mais non,
Est-ce que xale yooyu ñooy 54% yi?
Khadim, Khadim, s'il te plaît nag.
Non, non. Amul s'il te plaît de. Bin may dagg da ngaa waroon wax s'il te plaît.
Waaw, mais non.
Tu l'as pas dit, mon cher.
Khadim, Khadim, je t'ai posé une question nga extrapolé dem ci leneen.
Ah non. Non, non, non,
Donc on est sur une question. nga xam ne bëgg naa au moins samay invité ak samay chroniqueur wax ci te temps baa ngi dem.
Waaw, mais damay
Tu nous permets Waaw, mais non, waaw, mais non.
Waaye da nga ma ko wax lu ma war a relance dinaa ko relance. Yaa seetaan ñu def ma ko.
Waaw, Waaw, mais non, ah non, Adama.
Man lu ma war a relance. C'est clair.
Adama, ça ne va pas passer comme ça na loolu du Aïcha, Ahmed, continue.
Non, ah non, Adama est là.
Xale boobu noonu,
Waaw.
li ñu dugal ci boppam tax na ba jàpp nañ ne sax la plupart du temps, bu ngeen seetloo, ah, dañuy jàpp ne sax histoire u Sénégal ci jamono jooju la commencé. Parti bi fi gën a mag Pastef la. Moo waral dañuy dem sax bay tëkkale Ousmane Sonko naan moo gën Nelson Mandela wala mooy Nelson Mandela wala mooy figure emblématique yu Afrique yi. Moo leen mën. Parce que moom la fekkee ci la juddu, trajectoire am lépp daanaka lii la xam, lii la gis, ci la yam. Léegi nag kooku loo ko révélo boo otul da koy jàpp, day jàpp ne c'est possible, mën naa ne. Nekkuñu 54% yi, sëñ Khadim. Waaye daanaka ñoo ëpp ci fichier bi, xale yii ma lay wax.
Waaw.
Donc fichier bi Sénégal, xale yii may wax ñoo ci ëpp. Ñu baal ma si ni ma koy waxee, mais pour ma expliquer, peut-être sax maguma leen. Donc ñooñu la plupart du temps entre 20 25 ans la. Dem leen ngeen xool yi ñi yor sareet yi, ñi yor jakarta yi. Ñan la? La plupart du temps tranche d'âge boobu la. Maintenant ñooñu rêve bi dafa ngand tellement que jàppoon nañ ne tout est possible ak ñii. Jàpp nañ ne Sénégal ku fi mës a jaar ñii ñoo la gën.